Toogal, toogal, baax na, toogal, baax na, toogal. Mënoo satisfaire ñëpp.
Daal su nekk sa tur ak sa sant. Waaw, maa ngi nuyu waa Ginnaaw Raay bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Ginnaaw Raay aw ma seen fay, maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, surtout waa Guédé, aw ma seen fay. Maa ngi nuyu Pikine bi yëpp, ku lim da ngay juum. Waaw, di nuyu sama mbokku Baay Faal yi bu baax a baax a baax. Mais maa ngi gis ñaan yi nag bu baax a baax. Yooy ay yooy ay yooy sunu baabu laay baabu jannate, yooy ay yooy ay yaay sunu baabu laay baabu jannate. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Maa ngi sant sëñ Babacar Mbacke mu ko bu baax a baax a baax a baax, maa ngi koy sant bu baax a baax, borom Daaru Salaam ak Gaar. Maa ngi sant sëñ Sidi Mbacke borom Daaru, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Toogal, boy.
Yëpp ku lim da ngay juum. Di nuyu ñëpp, maa ngi nuyu mafia bi yëpp, maa ngi nuyu sama xarit nag, di nuyu sama xarit boo xam ne dafa sonn si man, maa ngi koy nuyu bu baax. Muy dëkk ba Géejawaay ñëw fi, muy Omar Bella, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Tëngéej bu baax a baax, mafia Pobéade bi, maa ngi Tëngéej, mafia Jokko bi, maa ngi nuyu bu baax, alal bi, maa ngi nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñëpp waa Pikine, maa ngi Baye Fall laa, fépp laa am ay supporter, mais ñii ku ma bëgg ma bàyyi ñii, ku ma bëgg ma bàyyi ñii, ñii ñooy samay kilifa. Sama staff bi nga xam ne ma amul ñu ma tere ma dugg, man ñu kaa nekk, man nekkuma si ma dugg Baye Fall laa, man sama yoon nekku si kenn. Damay jox nit cër, wax la sa wàccuwaay, wax la sa pièce tout, mais di leen ñaanal dañuy def Pikine benn ndam moo fi nar a am, Yàlla ko am seen dugal, incha Allah, incha Allah.
Yëpp a yam, ndam yëpp a yam.
Léegi li la laaj mooy
Ndam yëpp ay ñëw.
Bilaay walaay, bilaay walaay, incha Allah.
Physiquement, moralement, mentalement, naka nga préparé combat boobu? Parce que combat bi bëri na coow. Te gis na ko muy entraînement bu intense ak combat bi.
Waaw, ñu sama nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suñu mbokk chrétien yëpp, ñu leen nuyu ak sama njaago yi, ñu leen nuyu. Man am naa Prince, am naa Petit, am naa Ambroise, am naa Ibou Ndiago, am naa Are, am naa lépp. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di wax leen nag si benn côté, sama calmation bi, lamb ji du lamb, lamb affaire la dañuy mayante xaalis, lamb milieu dañuy mayante xaalis, lamb esprit la. Di jaaw dafa ñaanal rek na dugg fi mu war a dugg, ak waa jàmm gën yëpp ëmb, incha Allah. Li muy bañ lay def, dina xeex, dina bëre, incha Allah. Ndam nag Yàlla ko yor, Yàlla may ndam. Ndam Yàlla ko yor, Yàlla may ndam. Mais
Ma fas yéene ñëwee stade.
Loolu ñëwee rek laa ñëwee, loolu ñëwee rek laa ñëwee. Xaw ma, Yàlla baax na, wóor ma naka ma yeewoo suba.
Ci say combat, même combat bi bu dee 45 minutes.
Waaw.
Da ngay encaissé ay coups.
Waaw.
Est-ce que balaa mën na ko?
Xam nga ma dégg, xale bu ndaw sax mën na la dóor nga daanu, xale bu ndaw sax mën na la tuuse nga jël ko. Gis nga may dégg, dóor dóor la rek, dóor dóor la. Di ñaan daal Yàlla na si Yàlla yóbbu jàmm, seytaane danduñu, Yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam ngir jëm Serigne Touba. Waa Pikine ngeen sañse ba rafet, sol lu rafet, bu leen xeex, bu leen xuloo, toog stade, toog di faale seen kër ndax ñun ku toog Pikine xam loolu ñu yàq suñu der rek dafa doy. Loo wax ñu ne waa Pikine, waa Pikine, waa Pikine, te Pikine jamono jii nii wóor na Serigne Touba, Serigne Touba daa dimbali ndaw yi fi nekk ñëpp. Ku tedd gi daa dimbali ndaw yi fi nekk ñëpp, ndaw yëpp xam nañ bëgg léegi. Di lancer message Ahmed Taya doom Pikine, maa ngi rendre hommage une minute de silence Ahmed Taya.
Xam naa balaa ñu lay bàyyi nga dem ci Eumeu Sène, te ngay préparé combat, nga gis Eumeu Sène sa mag, gis Boy Niang sa mag, gis Doudou Sané sa ginnaaw, loolu lan la lay def loolu?
Waaw, c'est bon, sax ñun ñëpp ñoo bokk, ñun ñëpp ñoo bokk, mais Yàlla baax na. Di nuyu sama mag Jacob Baldé bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ak sama kër ak Sané, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñun ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp daal. Pikine da ngay juum daal, man gars yi daal amoon seen fay, gars yi moom daal wax dëgg Yàlla dama leen bàyyi Yàlla. Waaw, amoon seen fay quoi, incha Allah. Suñu Baldé, sama nijaay suñu Baldé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Dañuy jàpp si contact yi, dañuy contact loolu dañuy sonn. Sama nijaay suñu Baldé, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama nijaay Fadé, aw ma fayam. Sama nijaay Ama, aw ma fayam. Demba Baldé, aw ma fayam. Maa ngi nuyu ñëpp daal.
Di woo Malo Seras bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ousmane Sy Jafeer ñu koy woo si bis bi, xam naa ne xam ne déggoo Siteu boo ko seetaanee Baye Ousmane ñu ngi dala ay bopp te instant bii nii Pikine ay ñun ay xale ndaw rek ñooy topp. Waaw nag booy nag lañ dañoo am ay boobu dem si stade bi. Toujours rek dimbali te Yàlla képp tax, te Yàlla képp tax ñu jëm Sëñ Tuubaa. Loolu kese lañ ci ñaan quoi te Sëñ Bamba. Maa ngi nuyu nag si Malo Junior, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Papa Yàlla bu Tëngéej, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Maa ngi nuyu waa Grand Yoff, maa ngi woo si bis bi bu baax a baax. Maa ngi woo ñëpp Ndakaaru incha Allah.
Am nañ question kay.
Laaj ko sa question.
Na ñëw.
Ko bii baaxul.
Ñëwul leen. Andi am andi andi andi. Bismillahi mina seytaani rajim. Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di la ziar. Pokola, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Ñaari question laa am pour yow. Bi ci njëkk, dañoo remarqué sa début carrière nga amoon ci trois KO: dóor booy molomb mu daanu, dóor am sitta mu daanu, dóor daam sugeer mu daanu. Mais dañu gis depuis loor xeexatoo. Pokola day encaissé coup yoo xamante day metti ci làmbam trop trop trop, te bu njëkk amoon nga trois KO. Lan moo waral changement boobu ci diggante bi? Bisimilah.
Lamb moom, lamb moom.
Chaque jour rek ay doomu daanu, loolu gars yéen a ko ay nante lañ sax, ay jàpp ay dóor, loolu moom saa Yàlla la, si Yàlla la jóge. Mais ñun waaw, lu ñu war a def nañ ko def. Ñun bëre la ñuy def, dañuy bëre la ñuy xeex incha Allah. Moom di ko ñaanal jàmm rek, mu ñëw si jàmm. Amul leen lu ma koy wax, di ko ñaanal jàmm ju sëy sëkk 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 ak barke. Liss Ndiago, loolu laa koy ñaanal ba arbitre bi soufflé, man ak moom kase ak arbitre bi ak Yàlla saa borom kase.
Andi beneen question. Beneen question bi mooy xale bi ngay bëreel, kenn ku nekk xam na ne dafa mën a bëre, day bëre ci ay tànk, di bëre ci ay loxo, te combat yi nga xamante bi nii joxuñu ko ci favori, da cee génn. Tey jël nga combat bi, ñu ne Pokola mooy favori. Est-ce que loolu diisul ci yow, ci Liss Ndiago bi nga xamante bi nii fonk na bis bi ba génn réew mi am fu mu dem?
Waaw.
Loolu waaw, c'est normal, moom lañ war a jox favori, mais man fekkee risque, man maa gën a nekk si risque. Liss Ndiago maanaam xeebu ma ko, du dara de, day gën a lañ ko wax, mais lu ma def si làmb def ko si làmb, man la risque yi gën a nekk. Man bu arbitre sifflé, man lu ma war a bëree, sama mag bu ma ëmbee indi ma, li ma conseillé laay bëree. Bu ne ma taxawal ma taxaw, bu ne ma demal ma dem. Loolu kese la.
Moom
xam na bu baax a baax, man moom xam nañ ne moo daan
kii
Mbacke.
Si àdduna
si ma mbapat ay poids lourd laa bëre, ay franc.
Iba Mar.
Jaaralu ma leen
yoon. Liss Ndiago dama tax a bëre, mais ndam Yàlla ko yor, te Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Loolu mënul nekk sax, mënul nekk.
Ndax maa dàq bëre.
Yaa dàq bëre.
Lamb golo bu ñu defoon contact, ma takk samay bët,
sama moom contact benn tàngal du ma ci benn.
Kan la?
Golo ni ñu takk
samay bët, benn tàngal du ma ci benn.
Yéen ñaar.
Bokkul, race yi bokkul, gis yi bokkul. Man jàmm gën laa juddoo.
Nee na sa maam fu mu dëkk fa la jógee muy Guinée Bissau.
Fa la déclaré Ibrahima Gueye, xam na li may wax.
Ok, kon ban sens la am ci combat bi, comme buñ takkee say bët mënul ma ci tàngal?
Xam nga am seen combat bi incha Allah.
Waaw.
Xam nga am seen combat bi.
Attan jël sama combat yomb na, mais attan sama ngont jafe.
Kii lu muy wax?
Mu ne nga ni?
Jël sama combat yomb na.
Waaw.
Mais attan sama ngont moo jafe.
Sa ngontu, say ngontu, mais moom ngontu bandi la yor de. Waaw.
Ñëpp dañuy génn.
Ñu ñaanal suñu grand moom, Yàlla ko Yàlla fay xolam.
Moom xolam rek
bu ko Yàlla fay xolam rek day am lu ëpp làmb. Ak kii tamit Yàlla ko Yàlla fay xolam. Ki ñu waaye yeewu xam ne si biir ñu ñoo xamante si biir am na loo xam ne nii dañ ko bàyyi si biir ay wax jëloo fii yóbbu dem kër diw, dem kër Ama, dem kër Eumeu Sène wax, dem fii wax, dañ bàyyi loolu. Loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk Xaadimu Rasuul. Buñ dee ñun ñëpp si yeneen bi su si nekk ashhadu an laa ilaaha illallaah ngay wax ashhadu Muhammadu rasulullah. Kon ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi quoi. Mais ñun suñu génération presse paa bi Zoxo Balde.
Ambroise.
Balde, Ambroise, ñoo nekk xajuñu kenn si diggante. Ñoom dañu bàyyi suñu ñett tête de file yi ak ñoom sox ñu nekk seen jàmm.
Jërëjëf.
Ñi bu leen woon ñu xeex sax, waa Pikine yi war ñoo àtte, dañoo war a dem.
Jërëjëf.
Loolu quoi.
Jaajëf. Ayca, wooteel, wooteel.
Di woo ñëpp, di woo ñëpp,